Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Mbokk yi seetaan site bi di Jëf Rek Wor TV, te ku ne xam nañ ne ñu ngi ci Magal Touba Refane, comme ni ñu ko nekkoon doon ko annoncé ci fan yi passé. Kon tey mooy la 15 nga xamante ne ni mooy Magal Touba Refane, nga xam ne ñëpp ñu nga jubali ci dëkk bu barke bi ak pak bu am solo bi. Waa Jëf Rek Wor TV nag ñu ngi ci liggéey bi nii, fas yéene ko ànd ak yéen ci ay waxtaan, waaye ay mbir yoo xamante ni lépp day jëm ci magal gi ak lépp lu koy taaral. Boo tax na te ñu am benn jotaay fas yéene ko seq ak ay nit ñu barke, waaye nit ñu am solo bu baax a baax, nga xamante ne nii ñoom laa toog ak ñoom, nga xamante ne nii fii sa loxo, sama loxo nit la, ñu koy wax Baye Sall Diop. Baye Sall Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan suñu boroom tànk yi suñu boroom def ko tànk ci barke bu baax a baax, ci barke sëriñ bi. Ki nga xam ne moo ne suñu loxo ndijoor, moom it mosoon na fee jaar, muy sëñ Ousseynou Diop. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di rafetlu bu baax tamit teew si bi nga xam ne ñëw na ko am ko ak waa Jëf Rek Wor TV bi. Kon ñu ngi koy dalal bu baax a baax. Dafa mel ni loolu la war a saqat jotaay bi tey, lépp lu jëm ci Magal Touba Refane, sax ak ñoom ci lenn ci ay tom yoo xamante ni fas yéene nañ ko waxtaane ci xamle Touba Refane, waaye magal gi, waaye sëñ bi jaar bi mu fi jaar ak lépp loo xamante ne ni aju na ci tom yooyu. Incha Allah ñu ngi ñaan suñu boroom ubbi suñu dem, waaye leeral suñuy jubal suñuy wax, waaye bo nopp bu sel, nopp bu xam déggin moom koo def bu baax a baax. Kon ñu ngi jox sëñ Ousseynou Diop mu nuyoo mbokki taalibe yi. Ousseynou Diop, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديم أحمد الخديم ووسيلتنا المقدس إلى ربنا سرين بك عبد الله ومن آثارهم إلى يدخلنا في ردات الجنات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy safoo seen bii di Jëf Rek a Wóor TV bu Touba Refane, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balo ak di leen baal, di tuub, di jéggalu bu baax, di fas yéene ñëw def benn leeral bu ndaw ci magal gu tedd gi nga xam ne mooy magalu Touba Refane, di ci ànd ak suñu naataango yi, mooy suñu xarit bi di Serigne Alioune Diouf ak Baye Saliou Diop ak suñu mbokk mu tedd mi di Seydina Moussa. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare. Xam naa di fas yéene ànd ak ñoom rek ci liggéey bi, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu teg ci loxo bu baax ba ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee mu dëppoo ak ni nga xam ne noonu lañ koy waxe ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon xam naa dañuy wàcce suñu kaddu foofu ab diir rek, ñu jublu ci liggéey bi.
Jërëjëf sëñ Ousseynou Diop ci nuyoo yu am solo yi, am na solo lool, yal na Yàlla barkeel. Kon fii ne suñu loxo nijoor ñu ngi koy tuddee Baye Saliou Diop, moom it jox ko kaddu gi mu nuyoo laata ñuy dugg ci liggéey bi. Bismillah Baye Saliou.
Asalaamaaleykum
Waaleykum wa rahmatullah. Ci jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax, ku nekk ci turam santam, di jiital Sëriñ Muntaxa Basiir, di ko ñaanal yàgg ak gën a wér ci barke Sëriñ Tuuba. Sëñ Moodu Mbay, xalifa général kulu, di ko ziyaare bu baax, di ko ñaanal yàgg ak gën a wér. Di nuyu suñu bunt ci Sëriñ Tuuba, Sëriñ Fallu moom Sëriñ Mbakke Madina, ñu ngi koy ñaanal bu baax ndimbal ak yërmande ci barke Sëriñ Tuuba. Di nuyu suñu ñi waxal fii fépp Sëriñ Tuuba, ci mel ni sëñ Aliou ak sëñ Ousseynou ak suñu Baay Faal baax bee, ñu leen di ziar bu baax, fas yéene daal ak leen rek incha Allah ci dem ba ci kanam.
Jërëjëf Baye Saliou, moom tamit ci nuyoo yu am solo yi, am nañu ci mbégte bu baax a baax. Ñu ñaan suñu boroom jeetaay bi mu doon ci bokk ci jeetaay yi suñu boroom gën a gërëm, Yàlla mën na ko. Kon dañuy jubal waxtaan bi, commencé dugg ci biir liggéey bi. Kon ñu ñëw ci Serigne Ousseynou, nga xam ne kon yaakaar tey moom mooy magal Touba Refane. Te it ku ne xam na Touba Refane taxawaay bi fi am ci wàllu ay ñoo xam ne ñu bokk Sëñ Touba lañu, waaye pos-pos waaw. Kon boo nu bëggee xamle dëkk bii Touba Refane, noonu koy xamle pour ñi seetaan gën a xam dëkk bii di Touba Refane. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam naa kon point bi ñuy ñëw foofu rek, ñu xamle benn xamle bu ndaw ci Touba Refane, ndax Touba Refane moom maanaam makkaan la boo xamante ne nii suñ borom moo ko tànn. Bërëb bii di Touba Refane, mën nga ne laataa muy mel nii am na fu mu déparé, te foofu mu déparé nag bari na ay moroomi réewam yoo xamante ne bala ay moroomi dëkkam yoo xam ne noonu la ñu meloon déparé noonu, te ñoom ba léegi ñoo ngi ca la ñu nekkoon. Mais Touba Refane nag dafa doon loo xam ne moom la suñu borom tànn. Suñu borom nag lu mu tànn fokk loola day am ay jeexintali suñu borom subhaanahu wa taala, parce que loola kon du nekk niil te du nekk asaar. Tan gi ko suñ borom tànn, loolu moo tax suñ borom boole ko ñoo xamante ne ni ay nit ñu tedd lañu, ay nit ñu sell, nit ñu am tawhiid tey dox ci himma. Loolu moo tax ñoom foofu béréb boo xam ne dem nañ fa mbala ñu taxaw fa rek, béréb booba day nekk taneef lay nekk moom itam. Béréb booba day doon béréb boo xam ne moroomi dëkkuwaayam yi dañu koy xel di tiitaroo, comme la woykat ba waxoon rek: lillahi xawmun isaa alaw bi mansilatin alal nada wal jawru anwaar tastaqaqum kulla ardin yansiloona biha ka annahum li birtiqaahi arru anwaar. Sëñ ma Saxir Mbay moo ko bindoon Cheikh Mouhamadul Fadel Mbakke. Cheikh Mouhamadul Fadel Mbakke tegal ko ca ne isaa laqaytumoo aw kuntu saaxiratan bi yum ni faariqa dahra aw saar. Mu ne ko ñooñu isaa laqaytumoo, saa boo dajeek ñoom, aw kuntu saaxiratan, bala nga dem siyaare yi leen, bi yum ni faariqa dahra aw saar, sa diirub jamono rek nga tàggoo ci ak bakkaar. Comme loolu liñ ko mën a méngaleet, maanaam ñooñu fépp foo xam ne jaar nañ fa, dégg booba day am naataange, day sel, day nit ñi ñëpp dañu koy bëgg ngir lan jaar ngi nga xam ne jaar nañ ko fa, ndax loolu day def ay leer, ay leer la ñuy bay ca béréb boobu nga xam ne jaar nañ fa. Li may bëgg a leeral foofu nag mooy Sëñ Tuubaa jaar gi nga xam ne jaar na fi Refane, loolu moo waral bés bi nga xam ne moom la ñuy màggal nii, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne jàng nañ ko fi ci alxuraan mbala ci xasiida mbala ñu def ko fi zikrullah, yàlla na ko suñ borom nangu te ful ko. Mais li nga xam ne nag moo sabab bés bii nga xam ne moom la ñuy màggal, bés bi fi ku tedd ki jaarew dem ak ganaar gi moo sabab loolu. Dem gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa demoon Muritani, mooy ganaar nga xam ne ganaar ci biir Muritani la nekk, loola moo ko sabab. Tey itam da ngay xam ne dem gi nga xam ne moom moo sabab demu ganaar gi mooy bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, nga xam ne am na xasida gu mu taalif, xasida gu nuy wax yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdun ilahi wa innani la mujahidun.
Xasida googu nag moo sabab demuk ganaar gi, te demuk ganaar gi moo sabab ñëw gi Sëñ Tuubaa ñëw Reefan. Kon da ngay xool, xoolal ñëw gi Sëñ Tuubaa rek ñëw Reefan, da ngay xam ne lu suñ borom programme woon la, lu yàgg, lu yàgg a yàgg la ci ginnaaw. Nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee atum kasasin, samedi 20 fan ci weeru soxbaan, tombeek le 11 novembre 1902 ci weeru tubaab, bu dee weeru olof le 8 novembre 1902, ci la Sëñ Tuubaa ñibbisi. Bi mu ñibbisee nag jaar na fu bari. Nga xam ne ba mu ñibbisee Dakar la jaar, la wàcc. Bi mu wàccee Dakar ab diir rek ci la jóge Dakar dem Ndar. Bi mu demee Ndar am fa 15 fan. Ba ca bés ba njëkk ci weeru koor yi mu tombeek talaata, ci la jógee Ndar dem Louga. Louga googu mu ngi fa wàcc ci ku ñuy wax sëñ Cheikh Coro, foofu la fa wàcc. Bi fa nekkee ab diir ci la dem Sanna ci taalibeem bu ñuy wax sëñ Siraloo bu Sana, foofu la nekk ñu wóor ba kori. Bi mu jógee Sanna googu ci la dem ci dëkk bu ñuy wax Makka Samba Baabu. Bi mu jógee Makka Samba Baabu ci la dem ci baayam bu ndaw bu ñuy wax Serigne Mbakke Kajoor. Ba mu fa jógee ci la dem ca kër ku ñuy wax Maxtaar. Ba mu fa jógee la dem ca ku ñuy wax Maxtaar Samba Xari Jóob ca Kokki Nguy. Ba mu fa jógee ci la doog a ñëw Daaru Salaam. Daaru Salaam googu nag Sëñ Tuubaa ñëw, maam Cheikh Anta di ko berndel bernde goo xam ne bernde gu rëy la, gu yéeme sax. Nga xam ne chaque jour dina ko reyal 10 nag, 10 nag yi bu naree manqué ak gëléem la koy metlee. Nee na ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba sëñ bi di préparé waat kër diggante Touba ak Daaru Salaam, ñu koy wax Daaru Marnaan. Lu jiitu loolu yebaloon na maam Cerno ak Seex Rafal ngir ñu demoon Ndar wutali ko ay lal. Bi ñu wutee lal yi nag ba def ko ci saaku, ci lan dajeeg pël bu ñuy wax Demba Ngari. Pël booba nag moo fa nekkoon essence secret mbaaxaan. Pël bi di lam boo xam lan moo nekk ci lal yi. Bi mu lambee lam ci lal yi, gis ne lii ay kanu la. Gis ne lii daal daa niroo ay kanu, parce que boppi lal la woon, mooy yooyu weñ yi. Mu ne lii ay kanu la. Sëñ bi daa def day préparé waat pour defar arme pour dem jëmaarloo waxaat ak tubaab bi. Wax ko mbaaxaan, mbaaxaan def rapport wax ko tubaab bi. Tubaab bi dajalewaat mboolem buur yi fi nekkoon yépp, di leen laaj nag lan mooy seen xalaat ci Sëñ Tuubaa. Waaw, xëy na lii may wax ni lépp damaa bëgg a ñëw rek fi nga xam ne moom moo sabab ñëw ak Reefan gi, ma xëy na dama koy teng rek ngir bañ a guddal. Léegi nag bi mu ko dajalewaatee mboolem buur yi yépp, kenn ku ne ñu laaj la yow lan nga xam ci Sëñ Tuubaa ak lan mooy sa xalaat ci Sëñ Tuubaa. Ku ñu laaj nga xalaat li nga xam ne moom nga xalaat ci Sëñ Tuubaa, ba ñu agsi ci Buur Siin, ñu laaj ko lan nga xam ci Sëñ Tuubaa. Mu ne Sëñ Tuubaa ñii ma dégg ñu wax ñii ñëpp kenn waxu ci dëgg, ndax ñii dañoo wax ngir ragal la, ñii wax ngir bañ Sëñ Tuubaa, ñii wax ngir bëgg yow nga fol leen dara. Nee nañ sax mbaaxaan ak Buur Siin waxtante, waxante nañ fa ay waxante ba bëgg a jàppante. Ca la leen tubaab bi ne jaru ko, jaru ko, ñun dinañ dem fa Sëñ Tuubaa xool lu boo xam ndax loolu ngeen di wax fu ngeen du ko dégg. Buñ demee nag yéen ñaar képp koo xam ne nekkoo ci dégg di nga am problème bu rëy. Ñu ne ko Buur Siin yow moom yaa ci raw, bés bu ñu demee kër Sëñ Tuubaa wiri fa ay arme ba gis ko fa di nga am problème bu rëy. Buur Siin ne man bu nekkee lii ma wax amut, na ngeen ma rey, rey sama jabar, taal sama mantu ba noppi foli ma. Nga xam ne xoolal Buur Siin li mu joxe ci boppam sax jamono jooja dafa foor ci ab buur, parce que buur bu ne falu lay bëgg, moom mu bëgg sax mu jaral ko mu tayle mantoom ak soxnaam pour waxaale ñëwaat ñu foli ko, foli ko. Kon la mu tayle roy na lool, te boobu moom sax xamut sax Sëñ Tuubaa xam googu. Moo tax bi mu jógee foofu ci la war fasam rappatal ànd ak ab dagam ñu dem fa Sëñ Tuubaa. Bi mu demee fa Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko man damaa wax ak sama moroomi ceddo yi, te xam naa ne caay-caay nekk na ci ñoom goo xamante ne nii gëm naa ne sañ nañu bu ma wonee ginnaaw ñu ñëw ci sa kër gi dañ fi ay nganaay ba tubaab bi bu ñëwee di ko fi seet gis ko fi, te gan bu boobaa day mel ni ñoom dañuy am dëgg ci sama kaw. Léegi bi mu ko waxee loolu jële Sëñ Tuubaa laajte ñaata seex a fi nekk, ñu ne ko 50 seex moo ngi fi. Mu ne 50 seex, mu ñu ne ko 10 seex a ngi fi sax la wax, 10 seex a ngi fi. Mu ne 10 seex bu kenn ku ne jëlee génnee 50 nit, xanaa kon loolu dina bari. Ñu ne ko waaw Mbakke, loolu dina bari. Mu ne kon 50 seex yi na kenn ku ne génne 50 nit, ñu wër kër gi dajale ko, garde ko pour kenn du fi ñëw di fi denc ay arme. Mais nee na nag ci la Sëñ Tuubaa woolu Buur Siin ba mu ñëw, ne ko dégg googu nga xam ne signal nga ma ko foofu, ana lan moo tax nga signal ma dégg googu? Sëñ Tuubaa, Buur Siin ne Sëñ Tuubaa damaa bëgg bu kere yowmal xiyaamee nga def ma man ni may def sama xaj. Sëñ Tuubaa ne ko lan ngay def sab xaj? Mu ne bu ma lekkee ba suur jox ko, bu ma naanee ba mandi jox ko, fu may dem mu topp sama ginnaaw. Sëñ Tuubaa ne ko bu kere yowmal xiyaamee dinaa la boole ca ñi Alxuraan di wax yanfa'u saadiquuna sidquhum, ña nga xam ne seen dëggal ga da leen di jëriñ, dina ko bu kere yowmal xiyaamee dinaa la boole ca ñooña. Léegi bi loolu amee, jël Buur Siin delluwaat, ñu toog ab diir ci la armée bi ñëw. Bi armée bi ñëw nag riir na riir goo xamante ne ni mag ñi ne ko nag Sëñ Tuubaa dañoo jaaxle jaaxle ba bu mënoon a jël Sëñ Tuubaa génne ko kër gi dañ koy def, parce que jàpp ne xëy na lii lépp moo leen ko yebbe.
Mais Sëñ Tuubaa mu ngi jóg di wër mbooloo mi, di wër mag ñi, naan leen kenn ku ne fa nga nekk bu fa jóg, ku ñu fekk ngay tëdd tëddal sa tëdd, ku ñu fekk ngay lekk lekkal, ku ñu fekk nga taxaw bul toog, ku ñu fekk nga toog bul taxaw. Te xam ne lii mooy gën a set sax tawub galaas, tawub galaas lii xa koy mën a gën a set. Mais mag ñi boobu dégg nañu riir meeg armée bi ni mu tollu ba sax ñoom ñemewuñu sax a yëngu. Li Sëñ Tuubaa di wax mënuñu koo dégg. Léegi bi ñu toogee ab diir ba ñu gën a jege si, nee na ci la Sëñ Tuubaa laajte benn naar bu ñuy wax Abdourahman, ne ko ndax mokkal nga xasida gu ñuy wax yaa Rahmaanu yaa Rahim, muy rabbi bi maa yasraw. Foofu yor dafa am ay wuute. Am ñu ne Sëñ Tuubaa woowuluwut benn naar, ci mag ñi la woote, benn waay boo xamante ne ni benn mag la, ne ko jàngal ma xasida ak sindiini. Nee na mu yëkkati xasida ak sindiini bu agsi wa dammiran kulla ahdaayin tuddi rubina. Sëñ Tuubaa ni ko baax na, foofu laa noté samay noon. Mais nag xasida ak sindiini googu moo gën a wér, ndax gis naa Baye Moussa Ka andi na ko. Léegi nag bi ñu defee noonu ab diir, ci la armée bi agsi. Bi armée bi agsee nag, bu kooku commencé yëkkati xasida googu, nee nañu xasida gi dafa taxaw taxawaayu waa Abraha ña ba ñuy mab Kaaba ga, te suñu Borom yebbal ay picc. Fa arsala alayhi tayran ababil, ay picc yoo xamante ne ni dañuy jël ay xeri sawara di ko sànni yéefar yi nga xam ne ñooy tëj Kaaba gi. Bu leen ko sànnee, nee na ñoom dañuy faatu. Mais Sëñ Tuubaa nee na xasida gi moom taxawaay bi mu taxaw, ñoom bu ñu sànnee armée yi, bu ñu sànnee seen picc xëcc kii yi nga xam ne moom la ñu yor, moom la ñu cop, loolu day toj xol yi ñi nga xamante ne ni ñoo ñëwoon ngir ñëw ne dañuy taalu Daaru Marnaan. Léegi nag bi ñu ñëwee ci loolu, nekk ci loolu ba nga xam ne mbaaxaan mi nga xam ne moo jiite woon armée ba dafa ñëw mujj rus ñëw ci Sëñ Tuubaa. Nga ne bi mu duggee doole la duggee, yor ab xeej, ñi ne yor a jaasi. Bi mu ñëwee ci gaali Sëñ Tuubaa gi la ko jam, yëkkati tourné ko. Nee na ñëw ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ñëw ba ci moom ne ko: "Mbaaxaan, tee ngaa waxtaan nga juboo?" Sëñ Tuubaa mu ne Sëñ Tuubaa: "Waxtaanuma, maslaahuma, juboowuma." Nee nañ mu nekk ci loolu, nekk ci loolu, ñu wër kër gi yëpp gisuñu ci dara. Nee nañ ñu nekk fa ab diir ay fan gisuñu dara. Mu ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko: "Dippi ñu ñëw fii ba léegi suñu fas yi lekkuñu, naanuñu. Xam naa ne boo ñu seetaanee dinañ dee." Nee na Sëñ Tuubaa moo jël lu seen fas yi lekk ak lu seen fas yi naan jox leen ko. Nga xam ne xoolal loolu kese yërëm ni nga ci mën, li nga ci mën a jànge. Nga xam ne koo ñëw dafa ñëw di la lor si yow, nga mujj sax di ko dimbali. Nga xam ne dafa mujj nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu, ba mujj sax ay jafe-jafe lu yu méttee méttee métti dal ko. Parce que daa mujjoon li mu yoroon ci alal lépp mu jaay ko, li mu yoroon ci alal lépp mu jaay ko. Te fu mu koy jaayee rek Maam Cheikh Anta moo koy jël. Bi mu demee ba ci loolu nag mu dese wenn fas la dese. Mu ne fas yi moom giñ naa ko ci Yàlla duma ko jaay Maam Cheikh Anta. Duma ko ko jaay. Bu ma ko ko naree jaay ma fetel ko sax mu dee moo ma ko nel ma jaay ko. Mais nag tollu na jamono boo xam ne mënut a ñàkk a jaay fas wi. Maam Cheikh Anta nag waxtaan naak mag ñi, xamal leen ne leen saa bu ngeen déggee muy jaay fas yi mbala mu koy waxaale rek ñëw leen. Bu ngeen ñëwee bu ma leen dinaa leen jox xaalis ngeen dem jënd fas wi. Nee nañ ci leen dégg ab diir muy dégg muy publicité fas wi. Ci la mag ñi jaar ci suuf ñëw waxtaan ak Maam Cheikh Anta, mu jox leen xaalis ñu jënd fas wi. Nee nañ mbaaxaan daa toog ab diir rek gis Maam Cheikh Anta war fas wi rom koy rafetal. Nee nañ mu dar ba bi ne man nag yàqu naa. Parce que kii nga xam ne maa ngi koy xeex ay nangami at, nangami at maa ngi ko koy xeex. Benn taalubeem boo xamante ni mën naa ne nekkul sax ci taalubeem yi gën a mag moo ma toroxal, lépp lu ma yoroon moo ko jënd. Kon kii nii bu ma dof dof loo rek dinaa alku àddina, alku alaaxira. Nee na ci noonu la dem tuub. Nee na bi mu demee sax kër gay tuub, mag yaa ngi reyanteeg moom ne ko dañuy dee rek waaye doo dugg ci kër gi. Parce que gis nañu moom li mu def Sëñ Tuubaa, te xam nañ ne bu duggee ci biir rek sëñ bi dina ko jégal. Ñu ne kon sa sunu téeméeri xal du mën a xalaat nga dugg ci kër gi. Kon doo mën a dugg ci kër gi. Dem ci la coow li dem takarnaase ba sëñ bi yëg ko. Bi ko sëñ bi yëgee ci la génn ci biti laajte, ñu wax ko mbaaxaana, mu ne leen kon bay leen ko mu jub, mu dugg si. Bi mu duggee la ko sëñ bi jégal, mu tuub. Sëñ Tuubaa ci la ko booleeg Maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra Fall wat ko ab nel ba mu set wicc, takloo ko ndigli ba mu dëgër, ne ko demal nga ma jaali dem liggéeyal Sëñ Tuubaa. Même Cheikh Ibra Fall nee na bi ñu ko laajee, même Cheikh Ibra Fall bi ñu ko laajee ne ko mbaaxaan lu tax nga def loo woon ko loolu? Mu ne parce que buur la woon, nitu àddina la woon, da doon lekk riba. Ma xam ne takk boobu ma ko takkal ndigli, wat ko di ko dem di ko majàlloo, ñaq woowuy génne ci moom mooy tax bakkaar yi set. Noonu la bakkaar yi di sete. Nee na bi loolu weesoo nag, fekk na nag tubaab bi bay na mu set, bay na mu set, parce que bi loolu amee nag, kon jàpp naa ne kon Sëñ Tuubaa comme que dencut ay arme, dencut dara, kon instant bi daal jàmm am na. Ci la Sëñ Tuubaa nag taalif taalif googu, xasida googu di yaa jumlatan googu. Bi mu ko taalifee nag, yaa jumlatan googu daa melaat ni dafa yëkkatiwaat fitna, parce que bi mu ko taalifee ci la rembaaj yi fi nekkoon jël mbir yi, xasida gi, taalif ko, traduire ko ci olof, ci français, dem jox ko tubaab yi.
Léegi tubaab yi nag bi ñu déggee xasida gi, affaire bi naqari leen, parce que xasida gi Sëñ Tuubaa da leen cay xas, di leen fi wax ay wax yu yéeme sax, nga xam ne foofu la njëkkat, foofu sax la waxe naan inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa, man ci xam-xam ak ragal Yàlla, ci loolu laa jihaad, pas ay fit mbaa ay jaasi. Mu ngi waxaat ca biir xasida ga naan leen man yor naa ay kanu, mooy ay fetal yoo xamante ni ci moom laa leen di bombarder, mais loolu mooy arxuraan, mooy arxuraan ci man, mooy nekk sama fetal yi nga xam ne moom laa leen di bombarder. Wax na itam ca biir xasida ne leen yor naa ay jaasi yoo xam ne moom laay dagg seeni bopp, mais jaasi yooyu may dagg seen bopp mooy sama sunna, muy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nag bi ñu déggee loolu nag, xasida googu, ci la ñu mer, mer ba fut. Ci la ñu yónnee nag bind leetar Cheikh Sidiya Baba. Laataa ñuy bind leetar Cheikh Sidiya Baba, dañoo bind leetar Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa bañ woyu ji wut. Ñoom nag ñu bind leetar nag Cheikh Sidiya Baba. Cheikh Sidiya nag nekkul Cheikh Sidiya Baba mu mag ma, moom mooy mi ñu tudde mu mag ma. Biñ ko ca bindee nag di ko gaaral ne ko xamal ko ne Sëñ Tuubaa bu ñëwut yow yaay am problème, maanaam wax ko wax yoo xam ne daal dañoo mel ni ku ko menacé ngir bëgg mu ñëw. Kon nag xëy na nañ bay suñu joxo foofu rek tuuti rek, bu leexee ñu doog a kiihaat.
Jërëjëf sëñ Ousseynou Diop ci leeral yi am solo yi. Ay tawaarix yoo xamante ne nii jaar na, dox nga ci, waxtaan nga ci lu am solo. Kon point boobu am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax. Kon ñu ñëw ci suñu loxo ndijoor, ñu fiy fekk Baye Saay Diop, moom it ñu ko laaj mu dafa rafetlu tuuti rek ci Touba Refane nu mu meloon bu jekk ak it par rapport bi sëñ bi ñëwee. Kon léegi Refane nan la meloon, nan la def, noonu la meloon bu jekk ak léegi bi fi sëñ bi ñëwee, coppite geeg lakkin yeeg ni ñu demee noonu nekk yëpp, loolu ñu ci mën a leeral.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu de moom sëñ Aliou, boo ñu ci laajee dinañ sawar a tontu lool, ndax daan nañ toog ak suñu maam bu naan bàyyi jib, yàlla yàlla woyofal suuf ci kawam bu baax a baax. Mu ñuy wax lu bare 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 ci Touba Refane, ba ci ñëw gi fi sëriñ bi doon ñëw boobu sax moom tout tànk la woon, waaye am na lu mu ci ràññee lool, daan na ci wax ak man lu bari. Nga xam ne Touba Refane daal ni ma ko mën a misaale te tënkal la ko ci lu gàtt, ca jamono yooya amoon na mag ñu fi nekkoon ñu mënoon alxuraan lool, wante du woon ñëpp. Daanaka ceddo gi moo fi doon gën a dox. Loolu nag loolu mën naa ne du Touba Refane doog Sëñ Touba dëkk bu muy jaar da lay soppi, soppi ña fa ne. Loolu moo wér, ñun xam nañ ci bu baax a baax. Ceddo gi moo fi gën a yaatu daal, mais jamono bi sëriñ bi jaaree daal gis nañ ci coppite gu yaatoo yaatoo yaatu, ba ci ndaw ñi daanaka alxuraan ji ni mel ak xasaayid yi ñu koy jàng, barke bi di yokku, xéewal yi di yokku, lépp yokku daal. Waaw, xam naan daal ñu teg suñu tànk foofu ba ci kanam.
Jërëjëf Baye Sall ci leeral yi, am na solo baax, am na solo baax. Mujj na demaale nga xam ne boo nekkee feneen fu dul Refane, boo waxee ñu naan la yow mën nga lakk, waaye da nga bañ a lakk. Waaw, nga xamante yooyu yëpp tamit nag ay mbir la ca biir. Kon loolu ciy dolli ak tamit magal Touba Refane gi nga xam ne ñu ngi koy magal nii instant bi. Bismillah.
Waaw, bismillah. Léegi li nga xam ne nag moo sabab magal gi, xanaa ñu ñëw ci loolu te tënk ko. Li nga xam ne moom moo sabab magal gi, ma yëg li fi nga xam ne foofu laa yemoon. Léegi bi loolu amee te tubaab bi bind leetar Cheikh Sidiya, xamal ko ne ko Sëñ Tuubaa chaque jour ñoo ngi jéem a maslaa, moom nag muy bëgg di yee fitna. Léegi nag xamal ko ne ko dinañ ko jël génne ko réew mi, yóbbu ko Madagascar, mbala sax ñu yóbbu ko foo xam ne fu kenn xamut la. Ci la Cheikh Sidiya bind leetar Sëñ Tuubaa, xamal ne ko ne tubaab yi day wax nañu ak man, xamal nañu ma ne ma boo bëggee dañ ngay ñëw ci man ñu nekk foofu, ndax yow sama mbokkum diine nga, sama mbokk nga ci diine. Waaye nee nañu boo wedee loolu, boo deful loolu rek dañu lay jël yóbbu la Madagascar, mbala sax ñu yóbbu la ñu sànki la. Waaw, ci la ko Sëñ Tuubaa tontu ne ko man de tubaab yi ñu yóbbu ma Madagascar rek, fu ñu ma mën di yóbbu man baax na, fu ñu ma mën di yóbbu loolu maanaam amuma ci problème, ndax fu ñu ma mën di yóbbu daal maa ngi wéy ci ndigal li sama borom subhaanahu wa taala. Léegi bi loolu amee nag, kon ci la ñu confirmer loolu nag ne kon dañu koy jël génne ko réew mi yóbbu ko Mauritanie. Biñ ne dañu koy yóbbu ganaar, ganaar nag ci lañ ko préparé pour mu dem ganaar. Ganaar googu nag bi mu fay dem ci la jaar Réfane. Nga xam ne bi muy dem ganaar fekk nañu préparé ko ba nga xam ne moom mu ngi waaj a génn.
Pour dem Ganaar, gën Daaru Marnaan pour dem Ganaar. Nee nañ mu ngi ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ku ñuy wax Maxtaar Penda Dieng ak ku ñuy wax Faramlo ak Soose Sow. Ñoo ñooy car quartier gi nga xam ne ñoom la ànda doon, ñoo ko taxal bagage yi ak tubaab bi yoot moo ngi ci ginnaaw. Nañ bi mu déparé, bi mu génnee foofu, moo ngi julee tisbaar Daaru Salaam Ndaam, mooy fii Cheikh Mouhamadul Mourtada def al asharam bi. Nen foofu la gënee julee tisbaar. Bi mu jëlee julee foofu tisbaar, ci lay yokk genn noonu jaari Ngaabu. Nen bi mu jaari Ngaabu nag, fanaan na Ngaabu. Bi nee nañ sax li nga xam ne moo fanaan, moo sabab fanaan ak Ngaabu ga, bi ñu ñëwee booy agsi Ngaabu, booy tolloog Ngaabu, suñ borom dafa def foofu benn ngelaw boo xam ne dafa am doole, boo xam ne tubaab yi mënatuñ koo maîtriser. Nee nañ ci la ñu dax seeni fas rapatal bay fa sëñ bi. Ci la fa sëñ bi fanaan ba bët set. Bi fanaanee Ngaabu ba bët set, nee nañ ci la jóg jaari Jurbel. Mais nee nañ laataa muy jaar Jurbel sax, am na dëkk beneen bu mu jaar bu tudd Ngolangeen. Ngolangeen googu moo ci ginnaaw Jurbel. Neen bi mu jaaree Ngolangeen boobu, ci la dugg Jurbel. Bi mu gënee Jurbel, ci la jaar dëkk bu ñuy wax Daaru Mango. Daaru Mango moo ngi nekk ci ginnaaw Bambey. Bi mu jógee Daaru Mango googu, ci la jaar Bambey. Bi mu jógee Bambey, ci la ñëw Alto, Alto Ndangal ma. Nen bi mu jógee Alto Ndangal ma, nee nañ ci la xuus nag jël yoon wi. Parce que bu la waxee noonu, bul ko xoolee comme route nationale bi nga xam ne nga xoole ko jamono ji rek, nga gis ne route nationale bi dafa jub, te boo fi doon jógeen di dem Touba rek moom ngay jaar. Jamono jooja boobu tali amut, da ngay xool loolu nga xam ne kon boobu dafa xetti. Nen bi mu ñëwee bu Alto, ci la xetti ñëw jubal si Refane. Nen sax am na yeneen dëkk yoo xam ne sax jaar na, ndax fi mu jaar bari na lool sax, mais dama koy tënk rek ngir bañ a guddal. Nee na bi mu jógee Alto, ci la def directement Réfane. Nga xam ne moo ngi ñëw Réfane 16 ci weeru juin atum 1903 la fi Sëñ Tuubaa ñëw ci bésub ajuma. Bi mu fi agsee, yor yor la fi julli, parce que waxtu fekku ko fi. Bi mu agsee, ñaari rakkaay fay naangu la fi julli. Kon ñun buñ bokkut te ñaari rakka ya fa Ndarit, am nañ suñ ñaari rakkaay bopp. Ñaari rakka yooyu nag nekk loo xam ne rëy na rëy goo xam ne mënoo xam sax fi nga koy misaal, ndax ñaari rakka yooyu dafa defar Réfane, defar boo xam ne mën naa ne mënoo sax am foo koy misaal. Parce que laataa boobu Réfane nee nañu yéeme na yéeme goo xamante ne nii kenn mënu la koo misaal, te kenn ñemewu fee nekk sax nee nañ di wax bu baax. Nga xam ne waxtaan naa ci ay mag yoo xam ne ay kilifa, ay mag yoo xamante ne ni buñ ma waxee Réfane ni ñu meloon avant ci ginnaaw sax, dangay jàpp ne kon loolu sax xëy na waragut a am. Nga xam ne laaj naa sama maam mu yaay Njole Jon mi, toog nañu di waxtaan, ma koy laaj: yow instant bi boo xajiwaatoon say at, nga tollu ci ay 20 at mbala ay 30 at, ndax di nga ma mën a wax loo xamante ne lu leer la? Nga xam ne damaa wax ne ma bu ma xalaatee laa la wax ni sama 10 at mbala bu ci sama sax 7 at, mën naa laa wax wax joo xam ne dara du ko dindi. Nga xam ne moom suñu borom da koo defal moom mu yor xel moo xam ne xel mu baax la, du fàtte. Mu xamal ma ne ma ci ginnaaw, mu ne ma am na benn daqaar gu nekkoon ci suñu diggante suñu kër gu ndaw ak kër ba dëgg yi. Mu ne am na daqaar gu fa mosoon a nekk. Daqaar googa, mu ne chaque guddi da doon takk. Bi mu koy wax, maa ngi toog ak sama papa, moom moo koy seede. Mu ne daqaar googu chaque guddi da doon takk takk boo xamante ne ni yow mi nekk ci sa néeg da ngay gis jëneer gi day leer leer goo xam ne day agsi ci yow. Nee na jëneer gi, leer gi nga xam ne day leer bay agsi ci yow di la niital yow ci sa néeg. Nee na timis bu jotee kenn ñemeetut a génn ngir Réfane ñang goo xam ne ñang na ko. Mais nee na bu day xel di fanaane takk ba bet set jot. Mais nee na bu fajar jotee rek, ci la xale yi nga xam ne ñooy nekk ay góor xaw a mag ci dëkk bi, ci la ñoom ñëpp di daw dem xooli daqaar gi la fa doon takk lan la. Mais nee nañ bu ñu àggee xool ci taatu daqaar gi, du ñu fa gis ak ñax sax goo xam ne lakk na. Nga xam ne kon lii ko doon lakke nekkul ay caaxaan. Nga xam ne laataa Sëñ Tuubaa di ñëw di julli fii ci jumaa ji, nee na ni jumaa ji yéeme roon na yéeme goo xam ne képp koo xam ne mos nga fee taxaw nga yuuxu, déwén du la fi fekk. Nga xam ne ay rab a fi nekkoon, comme ni nga ko waxee rek, nga xam ne ceddo gi dafee dominé woon sax maanaam diine ji. Nga xam ne nee nañu sama maam moo ma wax ba tey ne ma mag ñi dañu doon daje foofu ji ci guddi gi, mu sax ci guddi gi, ñu góob ci guddi gi, lekk ci guddi gi, kenn ku ne tëddi jëm sa kër te bët set du jot. Xam nga loolu lu yéeme la. Ci guddi gi yow da ngay dem ji ci guddi gi, mu sax ci guddi gi, nga góob ci guddi gi, kenn ku ne lekk ba pare ngeen demaat seen biir kër te bët set du jot. Mais bi Sëñ Tuubaa ñëwee nag, nee nañu rab bi nga xam ne moo doon amal loolu moom la dàq. Bi mu dàqee rab ba, nee nañu ab diir ci ginnaawaat ataat bi mu amee, ci la ñu ñëwaat ñoom it di essayé xaat seen mbir yooyu nga xam ne moom lañ doon def. Mais nag bi ñu essayé seen mbir yi ji ci guddi gi, toog ab diir dara saxut.
Nee na ñu toog ab diir dara saxu, ci lan wooxante ci seen biir waxtaan. Bi ñu waxtaanee ci seen biir, ci la leen suñ borom defal tawfeex, ñu xam ne kon at mii ci ren, maanaam daaw, am na benn waay bu fi jaaroon sol lu weex tal julli fi. Ci la ñu xam, ci la leen suñ borom defal sax loo xam tawfeex ba nga xam ne xam nañ, mën nañoo nangu nañu sax ne kon koo ko fi jaar moo daqoon suñu lii fi nekkoon. Mais nee na bi ko daqee nag, bi mag ba nga xam ne moo ci ëppoon doole moo doon amal loolu, moom la ñu daq, mais desaat na yu ndaw yee fi desaat, mais yu ndaw yi nag ñoom amuñu doole boo xam ne mën nañoo amal loolu. Léegi bi ñu ko defee noonu ab diir nag, ñu sax jeex ba son, dara saxut. Nee nañ ci lañ ñibbi ci guddi gi, ànd ak mer lool nag, mer ba fut. Nañ bi ñu toogee ab diir ci kanamaat, ci ginnaawaat, ci la fi doomi Sëñ Tuubaa ñëwaat, ju ñuy wax Sëñ Seex Mbakke. Bi mu agsee Njojoom wax lim bi nga xam ne moom la soxla, ci la ko mag ñi xëj, mag ñi fi nekkoon nga xam ne ñoom donte ne ay ceddo lañ woon, mais dañoo boole woon ci seen biir booloo goo xamante ne ni lépp loo xamante ni song nañ ko dañ koy daan, dañ koy daan, parce que dañoo nekkoon benn, dañoo bennoo woon, te kenn ku am problème ñoom ñëpp dañu ciy jàpp. Nañ bi ñu leen waxantee loolu, sëñ bi waxal leen li mu soxla ci lim ci xaalis, ne nañ ci leen woote ci seen biir, wooxante ci seen biir, dugg ci ruq waxtaan. Ci la ñu cotiser def seeni kenn ku ne li nga am. Ne nañ boo lim ba manqué 4 dërëm moo ci manqué. 4 dërëm yi nag kenn mënu koo métli. Ñi la ne ci la benn paa wax ne man yor naa sama jiwu, jiwu nga xam ne moom laa war a ji, ku ci mën 3 dërëm ma jaay la ko. Ci la ko am ku ne ko mën naa ci 3 dërëm. Nee na ci la ko jël jaay ko ko. Bi mu ko ko jaayee, mu jël 3 dërëm ya metlil ko lim boobu di sëñ bi soxla. Ci la sëñ bi kontaan ànd ak mbégte, mbégte moo xamante ne nii ci la ne bés ni ki tey Njojoom gi diine dugg na fi, lislaam dugg na fi bés ni ki tey te dootul fayati ba mukk. Nga xam ne kon loolu mën nga ci lu wér a wér a wér la, parce que boo xoolee jamono ji, jamono jooja ba léegi, lu ci bari chaque jour rek Njojoom day gën di jëm kanam ci diine, di gën di jëm kanam. Xale bala gën a ndaw moo la gën a bëgg lu baax, xale bala gën a ndaw moo la gën a bëgg Yàlla, moo la gën a bañ lu bon, moo la gën a bañ lu xaraam, du jege sax lu ñu sib. Nga xam ne kon loolu moom wax jooja mu wax da koo def ci xol yi, ci xol yi la signé. Xale bu ndaw bu la mujj a juru rek, leer gaa ngi tabi ci biir xolam. Nga xam ne itam li ma gën a bëgg a leeral foofu mooy Réfane, taneef gi nga xam ne moom la ko suñ borom tan. Man toog naa koo xamante ne ni mu ngi dëkk ci Réfane, kilifa gu mag, ñi ma gën a nawloo seen xam-xam, gën leen a bëgg seen xam-xam te di leen gën a roy di xool ci ñoom, moom moomu ca la. Mu xamal ma ne mat Sëñ Tuubaa avant muy ñëw Réfane, avant muy agsi, bi muy dem Ganaar, bi mu nekkee ci yoon wi, nee na suufas Réfane ci boppam moo ko dem fekki. Nee na suufas Réfane a nga ko fekk Njaareem. Nañ bi mu ko fekkee Njaareem commencé di wax ay soxlaam, ci la ko Sëñ Tuubaa ne ko yow moom jarul nga may wax dara, parce que xam naa ne fi nga ma féete, maa ngi ñëw léegi defal la li nga xam ne moo gën ci yow. Nee na suufas Réfane ci boppam. Te loolu lu wér la. Li tax lu wér la, Alxuraan wax na ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakinna la tafqahuna tasbihahum innahu kaana aliman xafuran. Amul lenn lu nekk diggante asamaan ak suuf lu dul que ne day sabbaal suñu borom di ko magal. Mais sabaal gi muy sabaal suñu borom ak magal gi mu koy magal, loolu insaanan basiitan du ko mën a dégg. Muy nitu Yàlla, nit koo xam ne nitu kese la, nitu ordinaire, du ko mën a dégg. Waaye nit ku am cer ci suñu borom, xam suñu borom, xam dëgg-dëgg suñu borom, di dund suñu borom, da koy mën a xam. Parce que lu tax loolu li ma wax ma ne sëñ suuf si ci boppam moo jóg dem ci Sëñ Tuubaa fekk ko Njaareem wax ko soxlaam. Li may bëgg a leeral foofu tuuti rek laa leen di leeral, loo xam ne mooy méngaloo ak lii, muy firndeel ne loolu kon lu wér la, suuf si lu wér la, ci mu jógee Réfane dem fekk Sëñ Tuubaa Njaareem waxtaan ak moom wax ko soxlaam.
اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك لي.
Ak coono ak tar-tar la ma Sëriñ Tuubaa génnee man.
Amuñu kenn ku ci Sëriñ Tuubaa.
Li ma Sëriñ Tuubaa defal moo ma dimbali ba wuteetuma dara, lépp daf may fekk Sëriñ Tuubaa ma ko defal.
Waaw, ku bëgg jàmm àndal ak borom Tuubaa.